Sama mbokk taalibe Serigne Touba yi, maa ngi leen di bind leetar bi ngir ñu delloo njukkal suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ngir liggéey bu ama am solo bi mu liggéeyal askanu Sénégal, rawatina diine lislaam. War nañ xalaat tey fu sunu réew mi di toll su fekkoon Cheikh Ahmadou Bamba taxawul woon xeex kolon bi. Kenn kenn mënu ko woon tere topp diineem ni mu waree. Sama rangoñ yaa ngi tuuru su ma xalaatee xasaayit yi ñu fi bàyyi ngir leeral suñu yoon bés bu Yàlla sàkk. Sol nañu jikko yu baax yi ba fu ñu dem tey ci àdduna ñu ràññee ñu, man ak ay millions yi mbokk taalibe. War nañ booloo te xam ne ñoo bokk ki ñu bëgg, te ki ñu bëgg mënee su ko bëgg ba noppi di bëgg lu mu bëggul. Nañu sax ci ay ndigalam, ndax dëgg-dëgg loolu mooy suñu njariñ. Buñ ko defee, dootuñ tàggoo mukk ak mbégte. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ku fas ni Bamba sama sum baaye dëgg, jógal ànd ak sa jëmmu te dem lambar na del si nu gis sëriñ ba jar xëy ni.